Waaw, ñi ngeen gis nii nag, ab benn application dañ jël daal di koy télécharge ñoom seen biir. Léegi bi ñu télécharge application bi rek, après application tàmbali di leen wax ku nekk ñaata at moo la dese. Ci la waxee kenn si ñoom daal di ko ne yow 62 ans moo la dese, kenn ki mu ne ko 32 ans, kenn ki mu ne ko 40 ans. Waaye kenn si ñoom nag ñu naan ko Aana, moom mu ne ko yow loolu desee bëreetul. Léegi ci la Aana tàmbali di jaaxle si loolu noonu. Après mais ñi fa nekk daal di ko ne lii application dongo jëru nga ci nekk di jaaxle wala di tiit, waaye moom xaw na ko bàyyi xel nag. Léegi ginnaaw bi fête bi jeexee nag, après mu daal di ànd ak ki nga xam ne maanaam mooy copain bi pour mu jéem a ñibbi. Léegi copain bi daal di jékki-jékki daal di ko ne léegi nañ dugg si oto bi ñibbi, waaye moom mu ne copain moom sentirul dugg si oto bi, dafa bëgg a dox, ndax Issa moom moo ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy application bi. Ay copain bi ne ko nañ dem, moom mu daal jékki daal di wàcc. Léegi ci la bëggee tàmbalee dox. Léegi bi mu doxee noonu, après mu daal tàmbalee nag Issa bi pour jéem a ñibbi. Ni muy ñibbee noonu dox mu yàgg rek, mu daal jékki-jékki dégg benn yuuxu nag. Léegi ci la xoolee li nga xam ne mooy application bi, daal gis ne maanaam moom Issa bi 2 minutes moo ko desee. Léegi ci la dawee noonu, daa yàkkam daa tëj li nga xam ne mooy buntu këram gi, daal dugg nag. Léegi bi mu duggee, mu daal di jékki-jékki taxawa, daal dugg si biir salle de bain bi, waaye mu jékki-jékki am lu ko xëcc yëgal ci kaw, ci la ko sànni, mu daal di wadd suuf. Léegi nag ci la jékki-jékki daal di faatu, waaye bi muy feetu ak fi temps bi jeexee lépp benn la. Léegi si jamono jooju nag, ki nga xam ne maanaam mooy copain bi nag, ab benn bëkk accident la def. Accident bi mu def nag, fi gel bi toogoon, mooy gelam bi Aana, moom la ab benn bant daal di jëm ba sar, mu daal di fekkoon même fekkoon Aana fa la toogoon tamit day mujj dee. Loolu naan maanaam kenn mënut a wees soob dee. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Thomas di copain bi nag, moo nekk ni biir hôpital. Léegi ci léegi li nga xam ne mooy nouvelle bi nag Aana dee na. Léegi ci la waxee ki nga xam ne mooy docteur bi Sophie ne ko man tamit damay dee, parce que instant bii ni sama gel bi moom waxtu bi ko application jàppoon, waxtu boobu mu jotee dafa dee, kon man tamit waxtu ji moom desee te damay dee. Mais Ana daal di koy ne loolu, Sophie daal di ko ne loolu moom garaawut. Après mu daal jékki-jékki moom am lu ko tàmbalee jaaxal, ci la jógee noonu di dox, mais mu jékki-jékki rek daal di seen benn lëndëm lëndëm si ginnaawam. Léegi ci la gestu, mais bu gestoo di gis dara, waaye bu xoolee seetu bi nag day gis li nga xam ne mooy lëndëm lëndëm bi. Léegi ci la jékki-jékki rek daal di tiit. Léegi ci la dawee daal dugg fenn foo xam ne maanaam dafa am bunt. Léegi mu duggee nag, mu daal jékki-jékki rek sentir ne dafa am luy la ay tànkam, waaye lampe bi jékki-jékki rek daal di fay. Léegi bi lampe bi fayee nag, mu daal jékki-jékki daal di génne li nga xam ne mooy application bi, daal di xool, waaye gis ne moom tamit 2 minutes moo ko desee ngir mu faatu si ni application bi wax. Léegi ci la tenté pour jéem a ubbi li nga xam ne maanaam mooy porte bi, waaye porte nangu tijjeeku, mu daal di buux buux ba sonn, nangu ta dem. Léegi ci la jékki-jékki rek daal di xool. Léegi bi mu xoolee nag après suuf nag, daal di gis ne maanaam côté bi mu taxawee dafa xóot bay bëgg a dee. Mu jékki-jékki rek après daal di yëgal li nga xam ne maanaam mooy lampam bi pour jéem a xool maanaam fi nga xam ne maanaam moom mooy mbir fi mbir mi xewee. Waaye ci la jékki-jékki rek daal yëgal application bi, daal di seen ki nga xam ne maanaam moom mooy gelam bi dee woon, daal di gis ne kooku noonu instant bi dee na ba mujjee soppaleeku nekk ab rab. Léegi ci la jékkee daal di tiit nag, moom mu daal di daanu. Bi mu daanoo nag, après mu daal di jékki-jékki rek fi temps bi jeexee, moom tamit fa la mujjee daal di faatu fa Yàllaaw. Léegi Ana ngi ni Ana dégg na li nga xam ne moom mooy mbir mi. Après ci la jékki affaire daa koy xaw a jaaxal, parce que moom déggoon na benn xaritam tam di waxtaan waxu application bi. Léegi ci la jékki-jékki nag daal di gis application bi, affaire xaw koo jaaxal. Ci la daal ne moom instant bi dafa bëgg a jël li nga xam ne moom mooy téléphone ki nga xam ne mooy Thomas bi pour jéem a xool ndax lii dëggal wala dëgg. Mais ci la gisee daal gis téléphone dafa am code. Léegi nag leen moo ko desee pour jéem a dem daal di génne ki nga xam ne maanaam moom mooy yaramu Thomas bi fi nga xam ne maanaam mooy biir morgue bi pour jéem koo xool. Léegi bi mu jëlee li nga xam ne moom mooy empreinte daa koy def, doxut, mu daal di xam ne lii nii kanam gi moo koy ubbi. Léegi ci la ubbee ki nga xam ne moom mooy bëtu néew bi. Après daal di jël téléphone daa ko ci teg. Léegi téléphone ci la ubbeekoo, waaye bi mu xool li mu gis moo gën a yéeme, ndax dafa jékki daal gis ne temps compte rebours dafa jékki daal def zéro. Léegi ci la xamee ne kon li Thomas doon wax dëgg la. Léegi nag ci la dawee pour jéem a jënd téléphone bu bees, waaye tamit jënd li nga xam ne mooy carte SIM bu bees. Léegi bi ko tey jaaykat téléphone bi jaayee, mu daal di xool téléphone bi, gis ne maanaam téléphone bi amul li nga xam ne mooy application boobu noonu. Léegi ci la tàmbali daal di kontaan nag. Léegi nag ci lay jékki-jékki daal di waaj a dem, waaye lu garaaw moo nar a xew, ndax dafa jékki-jékki rek gis application bi daal di tàmbali di installé boppam si biir téléphone am sans moom mu installé ko. Léegi ci la ñëw ci jaaykat daal di ko ne application bi tax nga installé ko ci? Waaye ki nga xam ne mooy jaaykat daal di ko ne application bi de mosuma ko gis sama ngir dund. Mu daal jékki-jékki daal di ko ne application bi kon nan la mën a installé wu fii nii? Mu daal ko application man defuma ko ci, mosuma ko gis. Après mu tenté pour jéem koy déinstallé, mais mënoo koo déinstallé. Li si gën a yéeme, téléphone bi bu sa xasee application bu sa xasee installé, mënoo koo flasé, mënoo koo déinstallé, te tamit mënoo koo supprimer, mënoo fay sa téléphone. Léegi nag ci la jékki tàmbali di xalaat, waaye ñu dugg si biir otom bi rek daal di jékki daal di seen maanaam lu ñuul lu ko féete ginnaaw, waaye bu gëstoo du gis dara si du gis dara, waaye su xoolaate fi nga xam ne maanaam moom mooy vitre bi da koy gis. Léegi nag ci la daal di yéemu, waaye mu jékki-jékki rek am ñaar loxo yi nga xam ne maanaam moom moo jékki-jékki rek daal di koy naj nocc ci ginnaawam. Bi mu ko najee nag, otom bi daal di daw ba daal di mbëkk benn oto nag. Léegi ci la moom ci la wàccee noonu. Bi mu wàccee nag, benn waay daal ñëw daal ci yem, daal di jékki-jékki daal di koy tàmbali di koy yuuxu, waaye benn waay daal si yem ku ñu naan mat daal jékki daal ñu daal ne waa ji bàyyi ko ngi yuuxu, daal di ko ne ñaata nga bëgg? Après mu daal ko jox xaalis ne ko léegi demal. Léegi après ci la waa ji daal di jékki-jékki daal di dem yoonam. Léegi ki nga xam ne nag moom mooy Sophie ak Mat, ñoom ñi daal tàmbali daal ne instant bi dañuy jéem a lijjanti li nga xam ne maanaam moo waral lii nii, parce que ñoom ñaar ñoo bokk mbir tamit. Ki nga xam ne maanaam moom mooy Mat, moom tamit application da ko wan yow tamit lii moo desee ngir nga faatu. Léegi nag ci lañ jékki-jékki daal dem ci jaaykat téléphone bi, daal di koy jéem a neexal, weexal ko xaalis, ne ko pour mu jéem leen a jàppale pour ñu mën.
Mën a xam application bi maanaam ñan ñoo ko defar ak lan moo ko tax a jóg. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy jaaykat téléphone daal di tàmbali maanaam di lijjanti application bi, di xool maanaam nan la demee. Waaye ci la demee daal di fi gis lu garaaw, daal di application bi maanaam képp koo xam ne yaa ngi dund sa dund maanaam da koo jël daal di koy xam ba pare jox la temps bi nga xam ne maanaam moom moo la desee ci mu nga war dund ak mu nga war a faatu. Léegi ci lañ jékki daal di ne léegi moom nañ yokk atam, nañ yokk seen temps. Léegi ci la leen yokk seen temps, ñoom ñu daal di kontaan nag. Waaye ki nga xam ne mooy Mat ak ki nga xam ne mooy Sophie, ñu daal di ñoom ñaar ñuy bokk fanaan fi nga xam ne maanaam moom mooy seen kër, ndax instant bi ñoom dañoo xaw a tiit. Léegi instant bi ci la tëddee noonu, après ñoom ñaar ñu tàmbale di waxtaan. Après nag benn instant mu daal di nelaw nag. Léegi bi mu nelawee nag ba guddi, mu jékki-jékki rek tàmbale gis li nga xam ne maanaam moom mooy làmp kër gi tàmbale di fay di xuy xamaj. Léegi ci la jékki-jékki nag daal di tàmbale maanaam di sentir ne maanaam moom instant bi nii mu ngi séq ki nga xam ne mooy Mat, waaye ndekete yoo du Mat, parce que Mat dafa jékki daal di dugg rek. Après moom ndekete ki nga doon séqal kooku noonu mooy rab bi quoi. Léegi ci la jékki daal di seen rab bi nag. Après ki nga xam ne mooy Mat daal di daw pour jéem a séparer moom ak rab bi. Léegi ci la jékki daal di xam ne ndekete yoo du Mat la doon sëyal, waaye ki mu doon sëyal mooy rab bi nag. Après mu daal gën a tiit nag. Soo leen bëggee xam nag ñoom fan la ñu mujjee ak application bi, bu leen fàtte abonné, like, partager, waaye tamit ngeen wax ñu ko ci biir commentaire. Bu ko defee ñu àggale leen film bi. À très bientôt.